Jiital ma seen commune, ma yor ko, ñu jiital ma chaque fois bu demee élection, jiital bu rafet. Honneur boobu man mënu ma ko fay waa Ngumba, kon dama leen sant di fekk li suma wëllëre ak yéen. Li tax nag ma woote wax réunion bi mooy, xam ngeen ni comme ni ma leen doon waxee, 20 at ak yi ma yor léegi mag lañu, te Yàlla dafa am nu mu bindee àddina. Nu mu ko bindee mooy âge boo toll am na lu mu lay soññ. Boo dee xale, Yàlla daf lay jàngaloo, boo jàngul rëccu ko. Boo nekkee mu kàllaf, Yàlla liggéey loolu, boo liggéeyul rëccu ko. Boo màggee mu jaamuloo ji la Yàlla, boo jaamu dul Yàlla daf lay rëccu. Ñu nag ci jaamu Yàlla boobu lañu toll. Beneen bi itam, man su ma dee Ngumba gii laa ko ñu suul ma. Donc su ma sañoon, à partir de maintenant, du ma am benn doomu Ngumba xar ma Yàlla. Te loolu li ko mën andi nag mooy ma bàyyi maire bu jëwul. Loolu laa décidé, bàyyi maire bi, bàyyi ko xale yi, ñoom Abdourahmane ñii ay xale sax nañ, Abdourahmane ko am ñetti yoon. Mooy su ma yéene, ndax du man maay joxe, yéene moom seen dëkk. Conseil bi ñoom moom conseil bi, bis buñ koy wotee, bu ngeen neex ngeen koy wotee, waaye man Abdourahmane mooy sama candidat, équipe am mooy sama équipe. Li ñuy def kenn dàqu leen ko. Te li may wax waa Ngumba rek mooy Ngumba buñ ko joxe ci ay farfarloo, nañ ko joxe ci ñi ko man, ñi ko dàq. Man de faruma kenn, Ngumba laa faral. Lu ñëw la nga xam ne yaakaar naa moo gën ci Ngumba rek, loolu lay gis. Lii itam li ma décidé, yaakaar naa ah gisuma lu ko fi dara. Leneen li ma leen wax tam, bu kenn génn ni fii ne Khalifa bàyyi na politique, ndaxte man maay coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall dénk ma département bi. Donc loolu damay continuer yor ko, te yor boobu tam li tax ma koy yor mooy intérêt Guéoul yi, suñu intérêt ñun ñii. Ndax bu fekkente ni Guéoul moo nekk capital politique bi, luy ñëw biir Guéoul lay jaar, du intérêt Khalifa Dia, du intérêt ma Samba, du intérêt ma Demba, intérêt Guéoul la. Seet kenn seet sa bopp. Loolu moo tax ma bàyyi ma téye département bi ba léegi. Di ñaan yéen ñëpp nag, bu ngeen jógee itam tey ngeen gën a war a jàpp, ndaxte loolu ñuy jox Ngumba lañ ko jox, joxuñu ko Khalifa Dia. Ndax tey jii su ma fi jógee woon, bu subaa kat day dem Kébémer wala mu dem Darou Mousty wala mu dem feneen ñuy wujji. Kon nag yaakaar naa ni comme ni ma leen ko waxee, amul parti ma Samba ma Demba. Macky Sall du ñëw defar suñu dëkk bi de, Sonko du ñëw defar suñu dëkk bi de, Khalifa Sall du ñëw defar suñu dëkk bi de, ñun ñii ñoo koy defar. Kon lu ñuy décider rek, nañ xool li gën ci Guéoul ñu def ko ci, te bàyyi esprit partisan bi. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di leen wax itam nag ne la lu ma defoon benn, à partir de maintenant bëgg naa def ñettam. Bu Yàlla nangu li mu may woon, lu ma defoon bennam dinaa def ñettam, ndax man li may def Guéoul defuma ko ngir politique, defuma ko mujj, dama ko def ndax fi laa dëkk, dama ko def ndax lu baax laa fi bëgg, dama ko def ndax Yàlla laa bëgg mu fay ma. Loolu rek laa amoon lu ma leen di wax. Wasalaam.